Seen chaîne bii di Al Ibadatu wal Xidma, ngeen mën cee am ay waxtaani diine. Al Ibadatu wal Xidma, di jaamu Yàlla ak liggéeyal Islam.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, réew mi nu bokk ak diine ji nu bokk tax ñuy faral di yëkkati sunuy kaddu, neen koy faral di defee ak yéen ci actualité yi, muy xew-xewu jamono yi. Xam naa ñu ànd déglu tuuti ci vidéo bi nga xam ni ñii nga xam ne ay kuréel lañu koo xam ni seeni noon dëgg dëgg mooy jullit ñi, te dañuy wootewu ak jullit nag, waaye jullit ñi rek lañu def seeni noon. Ni ñu defee noon jullit ñi, defewuñ ko sax noon Israël. Muy ñoo xam ne nag jamono ju nekk ñi ngi yëkkati ay kàddu yu ñaaw di ko jëme ci seen mbokki jullit. Waaye lii nag nekk na loo xam ni lu nu war a taxaw la. Ñu ànd déglu ci tuuti, ñu dellusiwaat.
Nañ màggal Yàlla tabaraka wa taala, ñu bàyyi caaxaan. Màggal Tuuba du diine. Képp ku fa dem di màggal nit, soo fa dee safara ngay dem. Ndax ku dem night club laa la wax, mu dem njaaloo fa ba suba, naan sàngara ba suba, tegga feeca, ñibbi si këram, moo gën ki nga xam ne dem na màggal Tuuba.
Waaw, kàddu yooyu nag di ay kàddu yoo xam ni ba nu dalee dégg ba tey déggagunu kàddu yu àgg fii ci ñaaw, waaye nag ci tooñ. Ndax am na yu ñu daan wax yennet yi sax, waaye danoo nekk ci réew yu sori di wax yennet yi, waa réew mi di ko dégg. Bu nu demee ñooña di def yooya, mujjul fenn, kenn porté wu leen plainte, yoon yi niy waxal porté wu leen plainte, réew mi ci boppam taxawuñ ci taxawaay biñ ci war a taxaw ci wàllu justice. Moo dem ba waral léegi nit ñi jóge fu sori fa di gën a jege. Ndax kii di wax, boo ko dee déglu da ngay xam ni làkk wi muy làkk soriwul Gàmbi, bu dul Gàmbi yëpp xam naa ne moom jege na ko lool. Muy kon ci biir sous-région bi. Kon ñi daan def yu mel nii nga xam ne ak seegul woon fii, ca réew yu sori lan ko daan defe ji, mujjul fenn ba léegi nag fi réew yi jege yi ñëw ba agsi fii nii nga xam ni kenn musta dégg lu mel nii moom. Kon muy loo xam ne si yoonu murit war na cee taxaw taxawaayu boppam, waaye état Sénégal war na cee taxaw taxawaayu boppam, état Gambie war na cee taxaw taxawaayu boppam. Ndax jëmm ji fi mu toll mi ngi en danger, ndax am na ñoo xam ne bu nu dajeeg moom, ku ne xam na ni moom mën nañoo jëflanteeg moom. Liñ ci war a taxawee nag, buñ ko ci taxawee nag, bu nu nekk ba nu taxaw ca lañ ca war a taxaw, ñu naan moom mi ngi jéggaloog seeni famille, ñi ngi jéggaloog seen waa kër, ñi ngi jéggaloog li ci yoon wax rek daan ko ci def. Ndax lu ko mooy lii mën na ëpp fii te mën na noo wax leneen lu gën a garaaw lii. Ndax fekk kuréel gu toll ne yoonu murit, fekk lu mel lu toll ne màggal, nga xam dañ ko jël léegi def ko ci patrimoine réew mi, dañ ko ci defee ak léegi yàggagul, ay nit taxaw wax ci wax ju mel nii, loola lan lay nuru? Ndax ay doomi réew mi ñoo daan nekk fu sori di wax yenn yi, muy dikkaat ci réew mi. Tey ay ñeneen ñoo xam ne si bokkuñu ak ñoom, waaye nag sori yoon tewunu, ñu ñemee wax lu ëpp la ñooñee daan wax. Lan moo ko waral? Mooy yàgg a wax gi ñu yàgg a wax ñoom kuréel yii te dara fekku leen ci. Lii nag pour mu arrêter, faw ñu taxaw ci nañ ci war a taxawee. Mooy yoonu murit dana ci war a taxaw taxawaay bi ca war, waaye Sénégal war nañ cee taxaw taxawaay bi ci war, waaye état Gambie tamit war nañ cee taxaw taxawaay bi ci war. Bu ko defee ñépp xam ni ki jëfoon, ki waxoon wax ji, fii la ci yoon àgg ak moom. Lu ko mooy mën naa jur laneen loo xam ni ñaanuñu ko Yàlla. Ndax bu nu xoolee, musuñoo dégg ci beneen kuréel wala beneen diine bu bokkut ak diine l'islam bu mas a yëkkati kàddu yu mel nii ci sous-région bi di ko jëme ci diine l'islam. Kon bu amee ñoo xam ne dañ ne ay jullit lañu ba noppi ñemee yëkkati kàddu yu mel nii di ko jëme ci seen mbokki jullit, moo di ne am na lu fi yàgg raam loo xam ne nag mi ngi bëgg a yegg ca ñag ba, ndegam weesuwu ko. Kon laaj na ab taxawaay boo xam ne état Sénégal war na koo taxaw, état Gambie war na koo taxaw ci lu gaaw nag, ci lu gaaw ba nu xam kii lan la nu jëflante ak moom. Kon ñu ngi yem foofu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.